Réew mi yëngu na. Pape Mbaye nee na Biggi na góore.
Nee na Biggi.
Dafa war a góore.
Yedd.
Ku ko wax loolu?
Pambaay da doon yedd Biggi.
Bon, audio bi dama koy teg.
Bàyyi.
Non.
Waroo koo xalab.
Pam Mbaye moo doon yedd Biggi, waaw, mu ne na góore. Loolu démb la.
Ma lay comprendre ma de.
Pape Mbaye.
Waaw, maa mënta comprendre loolu xam Li nga wax dégg naa, mais dama comprendre.
Dañuy Biggi na góor.
Mu ne Biggi dafa war a am taxawaayu góor quoi, am jëfinu góor, comportement góor.
Pape Mbaye moo wax loolu Biggi.
Waaw.
Ca Yàlla.
Xanaa neex na.
Nee na.
Taarikàlla maam.
Aïcha.
De ku ciy gor sax waroo koo xalab, waroo ko.
Dama doon bëgg a nettali comme naa nettali
Mu ne waxal. Amina, la wax nga ne.
Tegal audio ba pare.
Taarikàlla maam de, ku ciy gor sax waroo koo xalab, waroo koo yàq.
Kii mooy yaay jaaykatu saabu bi.
Jaaykatu saabu.
Maam de, ku ciy gor sax waroo koo xalab, waroo koo yàq. Xam naa alalam ji de, ku ne wan na nga ci. Ku ne lekk nga
Ah, Yàlla baax na kon ndax ma sañ koo wax.
Ku ne lekk na ci. Xale la man musuma ko gis.
Am na ñu ci am problème xoolal Barke Sëñ Tuubaa bañ naroon a toj seen cott ndey ci kaso bi moo leen fayal.
Lépp yëg nañ ko teg ay millions.
Ñoo gën a bon ñoo ci kër yi gën a bon yi.
Lépp lañ yëg, waaye dama ne man mii de musuma gis maam.
Waaw, jeex na kon.
Musuma toog ak maam.
Balaa maa dee ñun siis siis siisul te gis nga li mu am day gën a yokk, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo kar.
Mani la. Moom fi mu ne daal tamis.
Yàlla Yàlla mayewul li mu nangu, Yàlla rek moo ko mën a kar alalam gi ne pang, waaye nit mënu ci dara.
Yow daa tamis, man benn conseil bu ndaw rek laa bëgg nga jottali ma ko maam, ndax man ku ko bëgg laa te musuma ko gis. Maa ngi Maroc gii, waaye dama ne leen rek nga koy doole, nee ko na maye patt ak organisé.
Audio bi.
Dama koy teg ci digg bi rek.
Mënul communiquer, mënul communiquer.
Audio bi lii rek man de xaw ma, damaa xamul woon saaga bi fu mu nekk sax, franchement, sinon moom du moom.
Du jàll.
Ah.
Mën ngaa kii sax.
Léegi.
Waaw, lii de daa mel ne sénégalais yëpp sax.
Waaw, Sénégal yëpp fi mu nekk nii.
Parce que xeexal naa fi ku ne, rental naa fi ku ne, xatal nañ nit ci TikTok bi ba mu bëggatul dara ci àdduna, mu xëccaat ko ci TikTok bi, sang ko ba mu set, raxas ko ba mu set, solal ko yére, te donc te moom moo nekkul ci dëgg. Mais doo am jërëjëf. Man Mame Ndiaye Savon, su ma tardé, xarit moo tax ma tardé. Man barki Seydina Muhammad, man sama xarit yëpp teral naa leen. Man teral naa bu teral naa baadool, teral naa samay maas. Maison joojo bi dañ ko envoyé sama papa takk.
Lii moom laa bëri ay version, lii moom version yi daa bëri.
Pourtant Bamba mënoon nga teg ñaari version yi.
Lii moom version yi dafa bëri torop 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 torop.
Ñaari version yi parce que
Bon, façon li ma ci dégg rek mooy Maman Vulgaire dafa publier immeuble joojo bi, après moo ko jural coow li yëpp wala.
Non, daf ko doon félicité.
Daf doon félicité.
Daf doon félicité, macha Allah.
Ok.
Comme ni ko ñëpp de Sénégalais yëpp defee. Ndax xam nañ ni nag wax dëgg Yàlla, Jojo Glow li mu def ndamu jigéen la. Ndamu Sénégal la. Ñun jigéen ñi dañoo wanetu suñu bopp rek, maman génn en tant que sénégalaise buy félicité moroomam, te en plus xamante nañ nag wax dëgg Yàlla. Mu félicité ko, waaye félicitation boobu ragal naa ne moo ko jural lii yëpp, ndax saaga ndey biñ ni moom moo ko moom, xamuñu nag ndax moo ko moom moomu ko, parce que lañ sekk ñoo ko xam, mais gis nañ yaayu jaaykatu saabu bi génn na wax ba saaga, nee na kii nu mu tuddati, Mame Ndiaye fajal na fi ku nekk soxla, bañ naree nangamtaan ndeyu nit ca kaso ba moo ko fayal.
Léegi Zale Mbaye lu ci yoonam moom?
Zal Mbaye gis nañ ko mu écarté.
Gis na mu ngi wax de, waaw.
Mu écarté na wax ay bal.
Nee na tubaar fa kàlla ca buñ nee xaw ma la bu 18 heures jotee, dégg naa mu ne seet si dina am de ca kaso ba, waaye bu 18 heures jotee tubaar fa kàlla bañ sifle bañ sifle.
Dan lay yow la ñuy fataat ci biir, maanaam wallu teen lay doon li mu wax noonu lu leer la.
Maa koy maa koy tëdd léegi nag.
Ba ñu sifflé.
Dama xamul mu ne moom dootul duggati ci coowu kenn, dama xamul dañ ko forcer pour mu dugg ci coow li ou pas.
Waaw, parce que xam nga am na nit yoo xamante ni si Bamba bu ñuy jotee ak nit dañuy bëgg ku leen di wàlli bañ le. Dañuy bëgg ku leen di wàlli bañ le, te lii yaakaar naa ni loo xamante ni si sa nawle moo am ndam danga koy félicité, ñaan Yàlla bu dee amagoo lu mel noonu nga góorgóorlu ba am lu ko raw.
Mais ni
Mais nag li ci Sénégal ay jàng, parce que nit ñi am na ku ñuy seet, ku ñuy jiiñ bëtu guddi bul soccee mukk yellu liir. Parce que ñi ngi naan la dangaa soxor ak dangaa iñaan ak dangaa foow ak ni ngay mel nangam nangam.
dem
Léegi yow nga génnaat sa nawle am dara, ay nit félicité ko, nga amee ci benn position bi. Boo amoon entourage bu normal, wax dëgg Yàlla génn bi sax moo warul woon.
Warul woon de.
Génn bi man premier jour ba mu génnee ngoone fii lañ toog, man la fii nga toog di waxtaan, man la diw waru woon génn. Diw waru woon génn parce que génn boobu noonu moo warul woon, tax coow li sax demoon na naam ba xaw a fay tuuti, waaye bi yaayam génnaatee ci la am ampleur bi mu am.
Version yi de bari na.
Version.
Sama papa ma yónnee, sama kii ma yónnee, version yi moom bari na.
Waa, mais loolu dara nekku si, parce que wax dëgg Yàlla xol nit tamit, parce que li Adamo wax, xam nga Adamo da daan wax ay wax. Tey jii nag loolu Adamo wax da koo confirmer. Adamo nee na daa sang ay njabootam ba ñu set, bëgg ñii di ko xeexal. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla boo xoolee bu baax a baax a baax, ah, da koy xaw a nduru nag, parce que neewul diw. Man gis naa, dugg naa, gis naa ko ci live rakk ji, parce que nekkul Sénégal actuellement, ci live rakk ji mu ne rakk ji wax loowu ma la, tontu loowu ma la, nangam loowu ma la. Wax nga loolu ki nga bokkal ndey ak baay ni ko tontu loowu ma la, wax loowu ma la, buñ may saaga, buñ may wi noppil. Léegi ña ca des, ña nga xam ne say xarit lan, nga ne ñooñ génn xeexal la, loolu mooy lan? Bay kay ci sa wew tànk, ñi nga bokkal kay ñoo la war a gën a xeexal.
Diffamation de kàddu.
Mais ndaw si ma déggee keroog mais damaa demoon banque islam.
Maman ma waaw.
Bu may dégg yenn kàddu yi, nit ku ko mën a toog di ko wax ak man ni ma ragalee cat.
Mais affaire bi nag xaw na nuru dara de. Man démb maa ngi gis benn commentaire ku ne léegi joojo moomul immeuble bi, Amadou Sall ko moom, pour ñëpp noppalu.
Ah, mais dëgg la di, dëgg la di.
Day na waar.
Affaire bi kat dafa doy waar.
Dafa mujjee doy waar ba pare mujjee jël beneen tournure boo xamante ni si xaaruñu ko woon. Joojo ci boppam pat ak organisé gi mu nekkee.
Joojo de jàmbaar la, immeuble bi Yàlla na ko ci def na effet daal, macha allah.
Maman Vulgaire moom am na, Maman Vulgaire itam génn na di wax de.
Mo foofu laa jëma mama vulgaire moom it génn na, waaye man it du ma dégg téll rek ni dama na moomoo la ko sama bopp, du ma ko def.
Ah déet, ku mu koy moomale keneen.
Ah, xëy na.
Maman Vulgaire moo wax lii.
Ay.
Ñu déglu li Maman Vulgaire wax soo ko jël Fama Kase. Fama xam naa.
Yàlla sunu borom, Yàlla bu dee wax ji maa ngi la koy dagaan, Yàlla bu ma toll, Yàlla boo ma tegati jafe-jafe bu mu nit di fekkee rek di ma dimbali. Maa ngi la koy ñaan yow nga xamante ne yaay borom kun fayakun, maa ngi la koy ñaan. Li bokk na lu ma metti, waaye lépp lu ma waay defal barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu doom yi, Yàlla nañ ma leen tàggee balaa 2 jours. Bu dee duma ko fay wala ma delloo ko, Yàlla naa gën a yées ci lu Yàlla mës a sàkk ci àddina ak képp nag ku mu mën a doon. Lu ma ne defaloon bi ma ëmbee dinaa la ko delloo ba mu mat képp, c'est valable pour tout le monde. Bu dee 100 nga defal ma ko ak loo ma mën a jëndal ci àddina dinaa la ko delloo. Maa ngi baalu ñëpp àq. Du ma wax, du ma def dara, dama toll ci liggéey, dama nekk ci yoon, waaye nit laa te xol laa yor, xol kese laa yor. Yàlla nag suñu borom mooy tega nangu nattu ma nangu ko, ndax man bu ma dara jotul woon ma ànd ak sama doole, ànd ak sama liggéey, nattu dalu ma, foog naa wax sax baaxul. Mais lépp lu ma waaye defaloon bi ma ëmbee, nekk ci ay problème, nekk ci ay jafe-jafe, wallaahi billaahi wallaahi wal kitaabi, su ma ko delloowul du ma am conscience bu tranquille. Mais.
Ok, mi ngi noonu, doy na waar ah franchement.
Waaw, doy na waar loolu ci kàddu bi di remercier waat encore Jojo ndax li mu def nii ci jaay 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 diw rek. Macha allah, ngay jaay diw parce que jaay diw mën naa ne ñu bari dañ ko doon jaay jàppee lu ñàkk fayda. Ba pare nag Jojo nag baa xam nga ne femme de valeur la. Wax tuuti, liggéey lu bari.
Def lu bari.
Latewul ci réseau social, doo ko dégg ci wax yu ñàkk fayda lu dul liggéey liggéeyam am maanaa am personnalité moo koy def. Gis nga ne xanaa xamoo ne bërigo du fees du yëngatu.
Déedéet.
Mën a boo dégg doo tus xottu pot meew. Gis nga nit ki boo bëggee tester sa bopp ndax am nga valeur wala amoo valeur, jëlal ñaari potu meew nga vidé benn ba mu set, nga jël beneen bu bees nga sànni leen ci escalier rek ñu bërëmu wàcc.
Waaw. Tali bi
Gis nga fi nga fekk nag bi gën a buri buri xamal ne dara nekk fa.
fa coow li ne.
Tubaarkàlla macha allah, kii ma joojooy ndeyam. Tubaarkàlla macha allah, ma xale bi juddoo Sénégal ca màggee Paris di daal dooleem. Ñëw créer entreprise am, créer emploi am, toog ba teef loo xam ne joojo bu ko neexoon tey bu jëndee brique wala romb kër jàmbur joxañ na maa ngi tabax maa ngi dóor, waaye joojo dóorul ak di tabax ak di dajale te kenn gisul lu mu moom. Li mu moom rek la wane. Waaye foo romb maçon buy tabax nga filmer kër jàmbur ne maa ko moom, sama kër yaag sama birig yaag yooyu, am na leen loo xam ne sax nit da ko war a maytu.
Bilaay ndeysaan.
Macha allah joojo làqatu nga li ngay làqatu presque 2 ans, liggéey sa liggéey, macha allah nga am jom. Tey lii nii am na ñu bari ko leen xool kaay jaay saabu wala kaay jaay diw ñu xeb ko, waaye lii rek wane na femme de valeur nga, lii wane na ku am fulla nga, ku am fayda nga.
Waaw.
Man daal gis nga yaay, man de sama yaay jee tubaarkàlla su génnoon ci internet bi naan géej gi yàpp la wala 14 plat ma ko fu fekkee bokk ay dëgg dana jël dindi pirigam bi teg dem julli ji te jàpp te jaamu Yàlla.
Te ñaanal la.
Parce que mag dafay am noo xam ne noonu nga war a comportement, pourtant comportement bu baax bu digne boo xam ne danga ko war a am. Waaye fii jaaykatu saabu yi bari na, gisoo fi yaayu kenn mu génn di saaga ak di wax loo xam ne mooy loolu.
Dalay xeeblu.
Erreur de communication na parfois dafay am, mais nit nag na ma la koy wax ci sa làmmiñ rek lay jàppe. Waaye nit koo xam ne yow ci benn une heure de temps mën nga cee wax 10 wax yu bokkul, Su yàggee nag, tubaarkàlla macha Allah, ñu fal la président usine meew nag. Tubaarkàlla macha Allah, président usine meew. Bu yàggee nag ñu fal la ko nag. Na yaa dàq meew ci une heure de temps nga wax ci 50 wax yu bekkul. Man de ma part man, tubaarkàlla macha Allah, jax loo ma ne loo gën a ragal ci àdduna ma ne cat, ndax da lay topp ba sa biir bàmmeel. Kase amul garab, cat da lay topp ba sa biir bàmmeel.
D'accord.
Maa la ko wax. Mais nit ñi nañu xoolaat seen comportement. Jalousie baaxul.
Billaahi.
Parce que mag da nga war a am comportement booy am. Mooy mag da ngay fekk ay xale jote ci pénc, nga jël ñëpp boot ba mu set, raxas ba mu set, ñëw teg.
Ñëpp, ñëpp sa njaboot.
Na koy karaade sama rakk ja, man yedd naa ko, wax naa ko lu ma mën a mel. Bu dee ndaxa ja sama maam jooju tubaarkàlla ak maama Maguette Diouf, maa ngi moom a bokk benn maam. La ma ko wax dégg na ko. Tubaarkàlla macha Allah, ndax nga ñëw.
Moo tax
Tubaarkàlla macha Allah, bu dee sama papa jooju Modou Mbacke ak Xayaar Dia doon ànd, tubaarkàlla ba mu ñibbi barsàq. Modou Mbacke baax loolu, lu xew suñu kër mu ñëw taxaw fa. Bu ñu nekkee xale di fa di foowee seen kër maam jooju Maguette Diouf, li ma ko wax dégg na ko, na am jom.
Tey Tey dégg naa ko mu wax wax bu am solo.
Man du ma nangu kenn ku ma saraxe. Kenn ku ma saraxe te ci suuf si lañ nekk.
Nogoy Kara.
Nit ki da ngay am valeur. Man de heure ma génnee Sàll ni ko tas samay sër taxaw ci taloo 55 centimètres, tubaarkàlla, man sama bopp rek laay xeexal. Tubaarkàlla, bu ñaawoo jotee ba ma nee der ku ne xam ne ma Sàll ñu ko surtout baa du ma wodd, mais du ma xeexal jeeg, du ma teel jeeg saagam, du ma maraatul benn jeeg, ndax jeeg pii laa di waddoo 2 mètre sama loxo càmmoñ di ko tax. Waaye nañ mat fii koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar. Fii ku yeewu da ngay kuux ah kaas yi la nga ute classe plastique ngay am, wala nga am sa AGT, wala nga am sa tabax, wala nga am sa leneen. Lan moo ko fi jar? Joojo Gulow lii Yàlla na ko jig tey. Ku ci nekk tey ji yaa ngi liggéey, am say kër, am say bien.
Non, Joojo ngi doxal.
Ku ci nekk ñaan nga ko Yàlla suñu borom. Mais nañu bàyyi jalousie, nañu bàyyi soxor, nañu bàyyi iñaan, nañu bàyyi di xeeñ loo xam ne diwuloo loo ko, di xeeñ loo xam ne diwuloo ko. Na man du ma génn nit félicitation te yeggul sama xol. C'est pas la peine may génn def communication wala dara.
Alors, j'ai jamais voulu parler de ces trucs-là ci plateau bi. C'est vrai que tey peut-être que côté people Voilà, ñëpp di ci wax, moo tax tey ñu wax ci.
Vraiment. Mais dafa toll ba ci toile bi ñëpp di ci wax. Dëgg Yàlla.
Une bonne fois.
Nogoy Kara ak Zal Mbaye ñëw.
Donc
Nogoy Kara génn def déclaration bu am solo. Sànq laa ko seetaan avant may ñëw. Nee na moom fi mu toll nii dafa toogaayu Jésus, comme ni mu koy waxee la toogee. Yaayam, papaam, ay doomam. Nogoy, foofu nga ko teg, foofu la. Gis nga fii kenn mënu la fee may lu la jariñ. Li lay jariñ yaa koy defal sa bopp.
Waaw.
Kaa ñu ànd nag neex na, waaye koo bàyyi loolu ko neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak ay mbaggam. Gëmal sa bopp nga liggéey. Sénégalais yi bëgg nañ la. Liggéey leen, xoolal te wàññi wax. Gis nga nit bu bëggee am personnalité du bari wax.
D'accord.
Nit bu bëggee am personnalité du bari wax. Maman vulgaire, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bu la Yàlla tegati nattu bala kenn di la dimbalee.
Aïcha.
Jooju daal Yàlla na ko Yàlla
Merci. Dominique.
Bamba, Waa
na ko Yàlla defal jàmm. Mais soxor daal, jalousie daal feebar la. Yow foo toll jël sa bopp def grande dame, jël ñëpp teg leen saw patu lal pour ñu lay mettre en valeur. Foo toll di wàccee nit ñi. Fii ku nekk sa grande dame bopp nga.
Waa Wally Seck dafa.
Aïcha, ñu jël ki dellu si ñëw ci loolu balaa Dominique dugal service commercial ñu. Allo, allo, Fama, Fama, ah, Fama sa réseau mooy daw. Waa Fama sa réseau mooy daw xam naa.